Da ngay séq ak nit ki maanaam lu rafet. Loo xam ne tey ji xaalis boolewu leen. Mu soxla la, gis li ngay liggéey présentable, mu am ci yow courage, xam ne kii nii sama événement, sama xew naa ko ko dénk. Ginnaaw bu ma ko téelee, am naa gëm ne yaqiin ne dina réussir. Pourtant moo tax ngeen gis ma tey ma mën naa jee ñëw di jéggalu ci tardement bi ma am ak yéen, ndax soo balee maa ngi woon ci bâche yi di ranger, démb maa ngi woon ci mariage yi, ma xëy commencé waat topp di ranger affaire yi. Kon moo lay wane ne maanaam jot amul, jot amul. Rëq-rëq yooyu noonu mën naa ne démb démb rek am na ko ñëw jox ma benn reliquat boo xam ne daf maa desoon presque une semaine mu ma koy dawaloo. Kooku sax tane na, da nga gis koo xam ne presque un an, wallahi azim, un an mu desee la benn reliquat boo xam ne di la dawloo, di la dawloo, parce que nit léeg-léeg nga séq ak moom yenn teraanga yi wala yenn relation yi, doo bëgg mu ñaaw wala dara, ay plainte sax du la si fekk. Parce que da ngay am possibilité, mën nga yóbbu nit ki police ne ko ah kii moom ameel xaalis, daf ma war a fay. Mais léeg-léeg nga comprendre tamit situation jamono, situation jamono léeg-léeg tamit maanaam ku nekk li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla. Mais tamit bu ñu mënee gën a jàppale, di jàppale ñu suñuy reliquat, parce que ñun ñooy njëkk, ñooy mujj, parce que ñooy njëkk a installé, bu ñëpp demee tamit fa la ñuy bàyyi. Te da ngay gis ñeneen ñoo xam ne artistes yi tooñu ma leen sax, mais ñooñu ëpp kase. Tey ji li ñuy fayee ko ak li ñu leen di baatare, ñun amuñ ko. Ñun suñu ñàkk lañ yaakaar. Ci la ñuy fay transport, ci la ñuy fay suñuy main d'œuvre, suñuy accompagnant ñi nga xam ne ñoom lañ àndal. Tamit nit doo ànd ak moom liggéey ba pare mu foog ne dañ laa jox lépp te joxoo ko ci. Moo gën a waral ma concentré wu ci sama beneen domaine muy commerce bi. Parce que léeg-léeg nga ànd ak ay nit sax ñu foog ne dañ lay jox na ngay encaisser di lekk. Te léeg-léeg Yàlla xam na ne liñ leen di fay sax ci sa place lay jóge nga fay leen ko. Parce que amaana yow li ngay dàq xamoo kañ nga siy jot, mooy lañ la war a jox sa reliquat, xamoo kañ nga siy jot. Kon boo créé woon sa beneen liggéey loolu di ko remplacer, kon gëm naa ne avancement du am. Kon mën naa ne suñ beneen liggéey bi ñu créé mu ñuy dimbale ci domaine yooyu noonu. Di ñaan Yàlla tamit mu gën ñoo taxaw, gën ñoo sàmm, gën ñoo aar ñu suñu liggéey, ndax liggéey bëri na risque, bëri na complication.
Complication.
Chaque jour boo ci nekkee da ngay am déception, da ngay yaakaar ne sax saa yoo xëyee da ngaa war a bàyyi. Wallahi azim. Kon nañuy jàppale ngir Yàlla clients yi, ñu ñuy jox suñuy reliquat à temps, ñu ñu siy jàppale bu baax a baax. Voilà, parce que ñun ñu ngi liggéey, ñu ngi am compréhension. Parce que tamit tey jii léeg-léeg nit am xew, ñu liggéeyal ko prix boo xam ne sax du prix boobu. Mais juste pour jàpp ci.
Waaw, pour jàpp ci.
Kon ngalawaay buñ pareetee nañu jox suñu xaalis à temps, bu ko defee ñun tamit daa am yeneen njaboot yu nekk suñu ginnaaw, suñu entourage. Tey jii nii ñooñu ñëpp dañ cee war a disperser, dañ cee war a am. Kon nañ ci jàppale bu baax a baax, voilà.
Macha Allah, question yi am na solo, rawatina kàddu yi nga xam si moom nga daaneel léegi. Muy nit ki bés boo ko taxawee rek jël sa temps yëpp def ko ci moom, liggéeyal ko, boo paree lépp lu mu am rek war na ko delloo, ndax waxuma la coono gi ngay def ci moom, mais temps rek dafa cher. Nit ki nga dagg ay yitteem mu déplacé wu jël alalam ñëw yëpp taxaw la, couvrir la, jàppale la. Yow boo dee gor rek maa war nga koo jëloon njukkal. Loo ko mën a delloo njukkal, fexe ba li koy naqare li koy metti bu mu jógee si yow. Macha Allah, question am na solo. Ñu gis ne mais tamit temps yaa ngi ci commerce bi tamit aussi, ñu gis ne jamono bi ñu bëri nee nañ commerce bi yàqu na, baaxatul, nangam nangam. Ñi ñu gis ne commerçant yi ñoo ngi seen place di jaay, ñi ñoo ngi jaay vente en ligne. Ñu doon laajte ba xam vente en ligne bi wala toog di jaay bi, ñaar yooyu ban moo gën a dox. Si biir loolu tamit ñu gis ne yaa ngi def lu jafe, muy ginnaaw bi nga créé say employé, créé sa boutique, da nga jël say rakk taf leen say wet, jox leen sa liggéey ñu lay liggéeyal, muy lu jafe, maga rakk yoo xam te ni booloo nekk benn àndandoo, nga li nga bëggal sa bopp nga yéene ko say rakk ànd ak ñoom. En tant que commerçant yow loolu noo koy dundee ak li gars yi wax ne marché bi dafa cher, nangam nangam, bagage amatul, métti na lool, kuñ jàppale mënatu ñoo fay employé nangam nangam, yow jafe-jafe boobu est-ce que yow yaa ngi koy yëg yow en tant que commerçant?
Waaw, maa ngi koy yëg, maa ngi koy yëg. Ci nga wax léegi, maa ngi sant Yàlla tamit, parce que nit buñ ne ndax baax na, ñu ne mbokk yaa ko wax, est-ce que mbokk yaa ko wax? Kon mën naa ne samay rakk ñoo njëkk a taxaw ci samay place. Léegi dem na ba nga xam ne amatuñ jotu sax place bi, macha Allah, ndax léegi événementiel bi, bâche yeeg xew yeeg yooyu noonu daf leen a tënk, parce que mënoo nekk ci place chaque jour di ci xëy bëgg a boole xew yi, fanaan ci xew yeeg yendu di baas ak yooyu noonu. Léegi sax moo tax ma tënk leen léegi ñoom ci domaine bâche rek lañ nekk. Loolu avancement la, sant Yàlla, ba nga xam ne ñeneen dañuy ñëw intégré wu, ñun tamit nga leen former ndànk-ndànk, ñuy entreprendre ba maîtriser métier bi, nga jëlee ñuy liggéey ci place bi. Voilà, commerce bi man ñaar côté yëpp foo ma ci woo mën naa la wuyu. Parce que rampé naa ci commerce, rampé naa ci événementiel, ñaar yëpp foo ma ci woo dama lay wuyu. Kon commerce bi mën naa ne ñu bees ñi ñu ci ëpp ñoo ko yàq. Ñu bees ñi ñu ci ëpp ñoo ko yàq. Ñoo ko yàq si lan? Parce que tey jii nii mënoo ne yow da ngay jaay en gros. Nga ne da ngay jaay en gros ba pare, ki nga jaay en gros nga toppaat ci ginnaawam di Signaler ay détails dig di jaayaat en même temps détail prix boobu noonu. Yow ki nga jox mu 100 francs, ne ko kaay ma jaayal en gros, mu tudd mu jël 100 francs. Tey jii nga toppaat ci ginnaawam sax, wala nga demaat ba ci ginnaaw nga ne da ngay def promo, nga wàññiwaat lu gën a moins cher loolu. Yow léegi ki nga jox 100 francs, moom nan lay jaayee?
Waaw, heureusement dafay mujj perte.
Waaw, kon nag ñun ñoo mën a jàppalante. Mën naa ne TikTok bi am na lu mu defar, mais li mu yàq moo ëpp.
Moo ëpp, waaw.
Li mu yàq moo ëpp, parce que commerce bi amatul sutura.